Cambérène depuis bi mu duggee Sénégal sax par contre, donc muy mois de mars bi ba léegi, Yàlla dimbale woon nañu mars, avril ba jeexatalu mai bi amuñu woon benn cas. Mais ñu seetlu bi jeexatalu mai bi commencé, donc ñu commencé am benn cas communautaire Cambérène ak ay cas contact. Léegi nag def nañ si ay jàngat, waxtaan ak kilifa diine yi, waxtaan ak kilifa administration bi muy maire bi, waxtaan ak autorités yi nekk si biir gox yeeg goxaan yëpp, waxtaan ak association yi jeunes yi ak waa Croix-Rouge ak ñëpp ñu nekk si biir Cambérène bi nga xamee ni dañ nekkoon si li ñuy wax comité de local de lutte Covid 19 boo xam ne installé nañ ko depuis le mois de mars. Alors donc ñu waxtaan si, xamal leen ni mbir bi mu ngi commencé di jéggi dayoo biir Cambérène, ndaxte de un cas mi mai ñu ngi commencé di am ay 24, 25, voire 30 cas. Donc on est pratiquement autour de 30 cas actuellement, avec beaucoup de cas communautaires. Donc surtout cas communautaires yi, jusqu'à la date du 14, on était à 11 cas communautaires. Donc pour dire que ni te yamul foofu rek, quartier bu nekk am na pratiquement. Donc te Cambérène 15 quartiers la. Donc quartier bu nekk am na boo xamee ni am na cas boo xamee ni signalé nañ ko fa. Donc il faudrait que les gens redoublent d'efforts, il faut que les gens ñu xaw a gën a taxawu si xam ni mbir bi mu ngi si biir Cambérène te mu ngi law ndànk-ndànk. Te law boobu nag, daanaka li ñu si seetlu si wàllu mbiru docteur mooy que ñi muy gën a lor mooy ñu sunu papa yi, sunu yaay yi ak sunu maam yi nekk si biir ëtt yi, parce que jeunes yi seetlu nañ ni naam dina leen dal, mais du ñu am ay signes, donc li ñuy wax ay cas asymptomatiques. Loolu nag mooy problème, parce que nit ñooñu dañuy yore feebar bi, duñ yëg dara si seen yaram, mais ñoom ñoo koy wàll seen maam, ñoo koy wàll seen papa, ñoo koy wàll seen yaay si biir kër bi. Bu boobaa nag feebar bi bu duggee si biir kër bi nag day indi jafe-jafe, parce que sa papa ak sa yaay bu ñu amee feebar, vraiment yow boo leen jegee, bu yàggee tamit feebar bi dina la dal. Donc loolu daal mooy situation bi nga xam ne moom la ñu nemmeekoogu fi mu nekk si biir Cambérène. Mais ñu ngi jël aussi ay mesures pour gën a sensibiliser nit ñi, gën si waxtaan pour que vraiment feebar bi ñu def tout pour mu stopper.